Nekkuñ ci pays bu développé. Ah, bul fàtte ni aussi nekkuñ ci réew moo xam ni réew mu développé la.
D'accord.
Bul jàpp ni par exemple muy Tëmb Mbay wala muy Tataguine wala muy Cilmaxa wala feneen fu ci ne dispensaire ba dafa war a jàkk.
D'accord.
Noonu loolu nga jàpp yow, da nga jàpp ni lépp dafa war a normal.
Man.
Waaw.
Mooy suma yéene.
Ah mais non, xam mais da nga jàpp ni da nga ko ëpp yéene ñi nga xam ne ñooy réew mi tey.
Mais man su ma yoroon 40 000 milliards yi ñu nattal Macky Sall, loolu dootul am ci réew mi. Mooy suma gëm-gëm.
Mais lim ci def da nga ko ci xeeb ko. Lim ci def ci 40 000, 40 et quelques milliards.
Mais deful dara. Alors ma continuer.
D'accord.
Nga déglu ay jigéen ñu lay wax ne man ci maternité bii laa amee doom il y a 2 ans, dañ ma lalal toile ci suuf, ma mucc ba pare ñu teg ma ci lalu pajaas bi may noppalu. Ñooñu, qu'est-ce qu'ils ont fait pour mériter ça? Ci même réew moomu la ñu nekk di def yaa ma neex. Ci même réew moomu la ñu nekk di def gis ma gis leen ma tabax ay stade 156 milliards, buñ ci fubalee ren balaa ñu ciy fubal déwén. Tabax Dakar Arena, buñ ci basket ren balaa ñu ciy baskewaat déwén.
Mais xam nga ni Mais dinañ ci basket.
30 nangami milliards.
Xam nga ni dinañ ci football.
Waaw, mais dama ne.
Xam nga ni dinañ ci am ay rendez-vous yu am solo.
Waaw, mais rendez-vous dafa am ñu ko tal. Rendez-vous dafa am ñu ko tal. Dama la wax ne la Kër Massar, Jaxaay, centre de santé bu Jaxaay, 11 ans mu ngi nii parewul. Xam nga lu ko teree pare? Xam nga lu ko teree pare? 1 milliard 300 pour ñu yeggale ko. Gis nga Pape, ñi ñu jiite dañu yërëmul suñu réew. Donc dinaa dellu siwaat ci question bi ngay wax rek, mais dama la bëgg a wax ne suma engagement citoyen, parce que engagement bi ma am, c'est un engagement citoyen. Dama jàpp ne politique ci ñoom ni ñu koy defee tax na yow nga jéppi ko ba bëggoo ko def, mais bu ñëpp defee noonu, ñoom rek ñoo cay des.
C'est-à-dire man Bougane, infrastructure sportive bu mel nii, stade Abdoulaye Wade, soo ko rafetluwul, man comprendre, c'est-à-dire man bëgguma nag vraiment nga nihiliste à ce point.
Ah non, Ah non, je suis pas nihiliste.
C'est-à-dire lu mel nii. Lu mel nii.
Non, je suis pas nihiliste.
Waaw, mais lu mel nii.
Non, non.
C'est-à-dire par exemple Yàlla def ñu nekk championnat, champion d'Afrique ci Coupe d'Afrique, war a dem Coupe du monde, stade bu mel nii nga ni non nga ci.
Non, encore une fois, nihilistuma. Su ma doon sama sago, dañ ciy am 10, mais balaa nga cay am 10, day fekk li matul nga matal ko balaa nga cay am 10. Je donne un exemple banal. Tey Ila Touba, ñi dëkk sancaan yi nekk Touba dañuy jaar Ila Touba. Ñooñu amuñu lu ñu fajoo, amuñu ndox, amuñu courant. Ñooñu loolu mooy seen priorité. Man dama jàpp ne booy xool, booy jiite, da ngay xool li ëppal njëriñ askan wi mooy priorité. Tey 156 milliards.
Ila Touba du priorité.
Du priorité.
Non, Bougane, yow itam.
Non, du priorité pour sancaan yi nekk Touba. Oui, du priorité pour sancaan yi nekk Mbacké. Du priorité pour ñoom, alors que ñoom ñoo ëpp ca dëkk ba. Ñooñu du ñu jaar ci Ila Touba gi. 156 milliards yi nga xam ne jël nga ko, def nga ko ci stade. L'industrie du football au Sénégal, l'industrie du football au Sénégal motuñu 2000. Suñu joueurs yi nekk ci championnat yi amuñu salaire u 100 000 francs. Bu ñu taaba taabawul, yalwaanuñu ci seeni équipe, mënuñu leen fay. Donc waxuma ne baaxul.
Mais xam nga fi turu Sénégal egg tey ci football ak international yi nga xam ne am nañ.
D'accord naa li nga wax de.
Xam nga, gis nga loolu fi mu toll.
Waa, ok. Pape, comme da nga bëgg ñu wàcce ko, nañ ko wàccee. Tey wuti nañu 156 milliards defar stade. On est d'accord? Tu es d'accord avec moi? Stade boo xam ne buñ ci fubalee tey balaa ñu ci fubal dëwën. Waaw, coowal hôpital Aristide Le Dantec, dégg nga ko? 7000 sénégalais ñoo fa daan dugg chaque jour di fa fajoo. Tey jii ñu ne genn wàllu terrain bi dañ ko jaay pour tabax hôpital ba. Moonte ba ñu soxlaa 156 milliards, dañ ko dem lijjanti ji wuti ko.
Parce que boobu amuñu woon lu ñu jaay.
Ba ñu soxlaa ay Ba ñu soxlaa ay autopont.
Parce que boobu amuñu woon lu ñu jaay. Gis nañu ne 6 hectares la, 3 hectares yi mën nañ ko jaay 30 milliards.
dañ ko dem lijjanti.
Mën nañ ci defar hôpital bi. Hôpital bi 100 ans la am.
D'accord.
100 at la am.
D'accord.
Niveau bi Dese na baax.
D'accord.
Mais war nañ ko mën a defar mu nekk niveau bu baax.
Alors foofu loolu Waaw, mais loolu mooy ñàkk xam-xam gi.
Mais léegi soxla nañ ko. Loolu du priorité ba tey.
Non, dama ne loolu mooy.
Priorité la wala montage bi nga d'accord?
Non, dama ne d'accorduma ci montage bi. Dama ne ñàkk xam-xam moo waral nga soxla 156 milliards dem wuti ko, nga soxla 30 milliards pour tabax ak hôpital, nga nangu jaay suñu suuf pour tabaxee ko hôpital.
Jaay ko. Te benn taux du la ci fekk.
C'est parce que tout simplement Comment ça?
Benn ci remboursement dara du la ci fekk. Am nga cash.
Le projet, c'est 60 milliards.
Waaw.
Mon frère, le projet, c'est 60 milliards.
Waaw.
Alors jaay suuf sa taxul mbir ya sotti. Donc li ma bëgg nga comprendre ko foofu mooy ne Sénégalais yi duñ seen priorité.
Ah, man nag loolu jaaxal na ma quand même, loolu jaaxal na ma. Sénégalais yi duñ seen priorité, man loolu mun ma ko comprendre.
Alors Man mooy suma gëm-gëm. Et li ma gëm man mooy balaa ngay fexe tabax ay stade, balaa ngay fexe tabax ay arena, balaa ngay fexe tabax ay centre Abdou Diouf, da ngay fexe nit ñi seen dundin jag, nit ñi mën dara ci seen bopp. Bu ñu bëggee lekk, lekk ba suur. Bu ñu bëggee naan ba màndi. Alors da nga wax ne lu tax ma nekkoon ci wàllu liggéey, bàyyi liggéey bi nga ne Bàyyiwuma ko, mais lu tax ma def truchement, ma def truchement dugg ci biir politique.
Non, bàyyi la bàyyi de. xam naa ni bàyyiwoo ko.
Alors dama bëgg nga comprendre ne fenn donc fu ñu jëlee ay décision, fenn rek la. Te benn yoon rek moo la ci yóbbu. Mooy ñoom yoon bi ñu tracé. Ma gëm ne mën nañu bokk ci ñi jëm ci yoon boobu te duñu ko jëfe ñoom ni ñu koy jëfe.
Mais Bougane, dara nekku ci lu personnel, loo xam ni lu personnel la, maanaam man kat laal nañ sumay intérêt, parce que parfois ñu dégg ay saisie ci ay immeuble Bougane, parfois ñu dégg ay problème ci ay comptam. Est-ce que nekkul loo xam ni lu personnel la?
Mais man loolu ba ma jógee dugg ci lii laa xam ne mën na ma caa fekk. Parce que li ngay wax ni yëpp après la ñëw. Ba may jóg aw ma woon lenni problème. Ba ma jógee ba pare ca la problème yooyu yëpp ñëw. Mais ma tegoo ko suma dënn nag. Parce que man maa jóg pour bokk ci ñuy taxawu Sénégalais yi. Ma gëm ne Sénégal ëpp na loolu. Et dans tous les cas, man Bougane, la ma waxoon démb moom laa wax tey, mooy suma bakkan bi def naa ko addiye pour lu jagal Sénégal, bu fekkee ne lu war a jagal Sénégal la. Li nga xam ne moom mooy la ca des, suma business, comme tu dis, song sumay business, ñàkk maa xam la. Moi, je suis un entrepreneur, moi je suis pas affairiste, moi je suis un entrepreneur. Man du ma taxawaalu bureau ministre, du ma dem ci bureau président di ñaan, du ma def, du ma def, du ma def. Ñoom ñooñu ñëpp, kenn du la wax ne la Bougane ñëw na suma bureau wax ma soxlaam. Lépp lu may def dinaa fexe ba mu jaar ci yoon. Alors bu ñu ma songee wala ñu song sumay bërëbu liggéeyukaay, mais c'est parce que mooy li may wax, Macky Sall amul élégance politique, jaay doole la xam. Moo tax dégg des fois ngay dégg ñaan ñi naan la wuy dafa am génie politique. Ma ne amul génie politique, force politique la am, police la am, gendarmerie ak justice di ko use di dal ci kaw nit ñi. Mais dama bëgg mu xam ne moom Macky Sall, man këf yóbbuwuma, te li ma jóg pour Sénégal, lenn dong moo ko mën a sottal, mooy fexe am ñoo xam ne dana nu yittewoo jafe-jafe askan wi, dana nu saafara jafe-jafe askan wi. Parce que nag Pape, 6 000 milliards kuñ koy nattal at mu nekk, waruloo ko yamale ci 2 %, lu motul 2 % ci population bi. War nañ ko yaatal ba ñëpp jot ci. Jafe-jafe yi nekk Sénégal, yaa ma ko gën a xam. Pikine nga dëkk, Pikine nga yeewoo, ña la daan ñaan daaw ak daaw jéeg ba tey ñooy ñëw di la ñaan. Te bu doon sa sagoo yow, ñooñu nga teg leen ci yoon ba ñu mën a demal seen bopp, dootuñu la ñaan. Malheureusement, nos politiciens, li leen intéressé mooy fexe ba askan wi nekk ci ndóol, askan wi bañ a yeewu ngir ñu continuer di nax nit ñi.
Alors Bougane, ndax acte bi nga teg ci Tëmb Mbay ci Kébémer, mën nga ko? Est-ce que mën nga dispensaire bu am problème nga dem rafistoler, defaraat?
Su ma
Non mais non, yéene non, xam nga teg nga ko. Non mais est-ce que loolu du populisme?
Déedéet,
est-ce que du Non, si.
Xam nga
Xam nga, par exemple, loolu vraiment bu dul populisme, lan la?
Alors
Est-ce que mën nga ko quoi, boo lépp loo gis loo xam ni war nga ci def, nga dem nga jël moyen nga def ko ci.
Fu ma mën, dama ne fu ma mën, suñu borom mu ngi may dimbali. 2004 Ak léegi, lépp lu ma mën maa ngi koy def. Dama dem benn commune bu nekk, bu ma juumul, Dalangaabu, benn dëkk, xam naa fàtte naa dëkk bi, Xoy u Ngoy. Abdou Gaye mooy suñu responsable foofu. Ma ñëw, ñu ma koy présenté, mu ne ma: "Xam nga ma?" Ma ne ko: "Déedéet, xaw ma la de." Ma gis ko mu yor béquille, mu ne ma: "Sama tànk bii de, yaa ma fajoon ba ñu yaa ma fayaloon opération." Mais kon loolu ba ma koy def, populisme taxul, parce que xaw ma ko moom, xaw ma ko.
Non, loolu mooy ci don yi ngeen di à la rajo ou bien du ci loolu?
Du tout, du tout.
C'était
Waa Tëmb non.
Non, li nga ma wax laa la wax quoi, ci lan ban moment la woon quoi.
C'était une action isolée. Mais ce que nous nous faisons, ce que moi je fais, ou en tout cas ce que Sen Action fait, la fondation, mais lii jàll ci li ñuy gis di leen defal, di leen taxawu, te du ñu jàll ci télé wala du ñu jàll ci rajo, mais loolu mënoo ko natt sax. Xaw ma sax nu mu toll. Barke Xaadimal Mustafa, te ma mbay gii nga gis, bi ñu defaree yëf bi ba pare, ñoom village bi yëpp dañoo génn taxaw ne dañuy def pour ma jël parole. Ma ne leen: "Barke Xaadimul Moustapha, du ma ca jël parole." Xam nga lu tax? Parce que bu ma fa jëloon parole, dañuy jàpp ne yëfi politique la, alors que man dama jàpp ne jaayante ak suñu borom la. Loolu laa gëm, te fépp foo xam ne gis naa fa lu demee noonu, su ma doole may ma ko, danaa ko def. Xam nga ñaata village ñoo nekk Sénégal? 15 028 villages ñoo nekk Sénégal, 15 028 villages. Pape, village yi am jafe-jafe yi centre, salle de case de santé, village yi am problème mu maternité, mais du jeex. Dama bëgg nga xam ne dama amoon benn émission bu ma defoon, ma ne leen case de santé équipée, construite, nga tabax ko, équipé ko ba mu mat lépp, matul 4 millions. Tabax ko laa wax, équipé ko ba mu pare, matul 4 millions. Kon volonté état bu yemoon ci jël 8000 villages, fexe leen équipé, ñu am case de santé yu jag.
Personnel bi.
Mais matron yi ñoo fa nekk.
Waaw, mais personnel bi.
Mooy li ma lay wax.
Rémunération yi.
Case de santé bi.
Waaw.
Matron bi moo fa nekk. Matron bi ci village bi la nekk. Bàjjenu gox yi la ñuy former, ñoom ñooy rewle. Ñoom ñooy rewle. Ñooñu boo leen tegee ci condition yu néew, ñu dem seen yoon. 4 millions nga multiplier ko par 8000, c'est 32 milliards. Pape, loolu epsilon la ci état, loolu asaka la ci état. Donc bu ñu amoon yéene saafara tawatu askan wi, danañ ko def. Mais comme lu ma la wax rek, intéressé wu leen. Li leen intéressé mooy yéen boy town yi, ñu defaral leen ay stade, après ngeen di wax wuy stade am na fi, alors que y a des gens amuñu yoon bu ñu jaar, y a des gens amuñu électricité, amuñu ndox, fa ñuy demee ginnaaw kër, nga baal ma, am na jafe-jafe yoo xam ne maanaam yow da ngay jàpp ne c'est inhumain. Et loolu, le seul et unique responsable, te ma gëm ne man bu demee keroog yow man xiyam dana ko layoo ak suñu borom, c'est personne d'autre que le président de la République.
Man dafa am cas bu ma bëgg ñu taxaw si. Mooy dañu génn ci élection yi, nga def sa campagne en solo. Def sa campagne en solo, def sa campagne.